Ok, léegi installation yi ma leen wan léegi nii, commencement bi léegi pare na quoi, moo nekk nii. Léegi installé nañ pompe ba pare, alimenté courant bi ak yëpp. Léegi moom nii lay def quoi ci SDE bi. Su fekkee pression SDE bi am na doole tuuti, jarul ngay taal pompe bi, moom day ñëw normal. Su fekkee nag amul doole, après bu la neexee nga contacter fii mu yokk doole ji. Su fekkee nag foo xam moom toujours ndox mi du ñëw, du ñëw, da nga koy contact bàyyi ko moom mu nekk automatique. Nga am réservoir si kaw benn 1000 litres wala 2000 litres. Su ko duyee ba mu fees, après dañ ko def système boo xam day taxaw, après xaar ba mu ñëw réserve ay 200 litres, mu déclenché waat soo ko tax. Mën nga toog 2 3 jours doo dégg pompe bi tàkk. Du nekk automatique boo xam toujours day nekk di tàkk di tàkk, di gaaw a lakk pompe bi wala muy indi ay bruit ci kër gi quoi. Bu tàkkee mën nga toog 2 3 jours doo dégg mu tàkk, su fekkee am nga 1000 litres ci kaw wala 2000 litres. Léegi dama leen di wan comme robinet bi instant bi pression bi dafa xaw a faible quoi. Léegi évier bi moo nekk nii, instant bi gis nga ni muy xelee, doole bi bëriwul noonu. Léegi lii si rez-de-chaussée bi la quoi, mais comme boo yéegoon ci kaw nii day gën di faible. Léegi soo taalee pompe bi da ngay gis ni nga koy yokkee comme ça. Ok, léegi pompe bi tàkk na, day duyal réservoir bi si kaw quoi. Boobu nag heure bu feesee day taxaw, kenn mënatu ko taal fii demul réserve. Mën na nekk en contact par du tàkk parce que day bañ, il faut réserve rek moo koy déclenché. Léegi xool évier bi ni mu doon xellee ak léegi bu njëkk. Waaw, day am pression wam, day yéeg ba ci kaw.